C'est vrai. Saa Wolof, naka nga gisee li nga xam ne xew na?
Ah, ku ne la nga am ngay joxe. Macky lu bon la am. Lii la fi nekkee woon, ñàkk mën a muñ. Day tooñ Sénégalais yi ba pare te du leen muñal seeni bëgg-bëgg. Étant président de la République, maintenant daanu na. Waaw, ñu ngi jëmaat ci ensemble. Bis bu ñu jekkoo ci ensemble bi, nii la ñuy def de. Xam nga am njulli li ma ñuy Touré di wax, njulli boo ko téye.
Micro bi.
Maanaam Yëkkati ko.
Da nga koy yëkkati tuuti mu ne.
Am njulli boo ko téegalee ba noppi sax sañ koo bàyyi mu kasat, doonte téegal ba lu koy defaral la. Waaye ay nit nga nekk fi, waxuma yaa rey wala yaa reylu wala nangam nangam buñ ci nekkoon, mais ci sa magistère quand même ci nga waroon a def sécurité boo xam ne kenn du jooy ku ñuy agressé. Waxantuma la ak nit ñi di manifester, am droit wu manifester ba noppi am droit wu bokk ci parti politique, nga leen di topp di leen traquer ba ñu faat ay nit. Fii la ñu gis ci magistère am ay policier jël xale bu ndaw def ko bouclier. Xam ne tooñ nañu population bi ba ñu yegg fenn, population bi mën naa dal. Xoolal foofu li ñuy jàngale foofu, maanaam ñi Macky Sall tànnoon sélectionné sax, même buñ dee ay takk der, ca ña ca gën a bon la bokk lañ bokk, ña ca gën a bon, parce que li ñu wax mooy un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Ak loo doon takk der nga am muy ordre hiérarchique, bu la wóoree ne lii du dëgg du yoon, waroo koo def. Même bu fekkee bi ñu lay tàggat ci bo ci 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 Bango, loolu moo fa valable woon. Ah, les ordres sont à exécuter sans réflexion ni murmure. La réclamation n'est permise que après l'exécution des ordres. Mais après nag bi ñi nga waree jóg war a exercer, dañ la wax ne la li ñuy wax baïonnette intelligent, ñu koy wax naan ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Mais xoolal ñooñu ko doon defaral loolu. Te bul fàtte ne dafa am ay plus de ay 3000 personnes yu ñu doon former gendarmerie. Pare biñ paree bëgg gendarmerie jël ci, dañu lànk parce que délai bi dafa gàtt. Yow yaa formé ñi pare ñu bëgg ko verser sa corps, da ngaa lànk parce que xam nga ne ñii amuñ dayo bi. Comme Bocar Yague moom mooy xëri mbaju nangu lépp, affaire yi dem fa. Yaa ngi xool scène bi ni muy mel. Même ak loo mën a wax ci Moussa Fall ak loo ko mën a waxal ci côté boobu, da nga xam ne du moromu Bocar Yague, moo ko ëpp jom foofu. Mais biñ ñëwee police dañ ko fa versé. Mais ñooñu yow kon jàppal ne ñooñu muy policier yi nga xam ne ñoom lañ fa yóbbu te seenu tàggat kiw, ñoom rek ñoo am fitu maanaam benn Jérôme Bandiack di leen rax. Wala ñooñu tamit ñoom ñoo mën a dem di exécuter ordre yu bon, ñoom ñoo mën a jël ab xale war ko sauver, def ko bouclier. Mais xoolal population bi subconscient, maanaam ñi nga xam ne ñi ngi doon manifester jàkkaarloo ki ay nit ñuy rey ci ñoom. Ñoom bi ñu leen jekkoo ba ñu jël xale pour bëgg rëcc, xale bi moo leen sauver. Est-ce que ñoom bi ñuy tiiree xool nañ ndax ay xale ngi ci wala nangam? Non. Bi ñuy tiiree ñoom xoolal formation bi nga xam ne maanaam moom la. Moo tax gis nga askanu Sénégal, man su ma toogee nit naan sénégalais yi nangam, maanaam sama xol bi day dama dul saaga, mais bu ma doon saaga dama lay saaga, parce que problème mooy du ma gis population boo xam ne suñ borom daf leen a may ay nit ñu baax lañu, ay nit ñu mën a muñ. Yàlla nattu ñu président bi gën a bon ci président fi mu ñu ko nattoo nag, nga xam ne foofu amul woon droit ci yenn yi. Man dama naan Macky Sall bi ko gars yi daan wax ay Yaya Jammeh, ma ne leen Yaya Jammeh gën Macky Sall. Su ay nit naree wax, ma ne leen déedéet, parce que Gambie mosul xam, maanaam Gambie xam na coup d'état. Sénégal xamu ko. Sénégal ni mu yàggee démocratie, yàgg vote, est-ce que Gambie même trajectoire la am? Ñun premier président bi ñu am, même boo ko xasee ci question démocrate, boo ko comparé ak ñi mu bokkaloon jamono Senghor, ñi mu bokkaloon jamono ay Sékou Touré, ay Houphouët-Boigny ak ñooñu, amul kenn koo ci ëpp démocratie. Moo leen ëpp démocratie parce que première parti politique normalement reconnu ci fii suñu dig-digal bii ñu nekk nii, c'est PDS en 1974. Nga xam ne yow bi ngay dajeeg ñoom sommet OUA sax, ñu naan yaa ngi ñuy indil problème li nga nangu sa dëkk, nga leen sa préfère que su ma doon dem bay wàcc ay carte wàcce ma ba kon ba bu ma ay bal wàcce. Kon yaa ngi sedd sa kii. Kon kooku ak loo bañ bañ Senghor, am na yeneen yoon bu ñu ko tegoon dinaa taxaw ñàkk ci ànd ak Senghor, mais da ngay xam ne ñi mu nekkaloon jam, même boo ko nattee ci Sénégal bu nekk démocratique, ñi maaseeloon ci Afrique moo leen gën a démocrate. Nga indi Abdou Diouf. Abdou Diouf du démocratie tam ak Senghor da ko dépassé de loin. Abdou Diouf a gën a démocrate fuuf. Mais nga indi Ablaye Wade. Ablaye Wade moom moo jeexal téere yi ci démocratie. Maanaam loo xam ne yow mënoon nga ko jël comme avantage. Muy ay député yoo xam ne mën ngaa dem jënd ay député parce que yaa yor xaalis bi, yaay nangam. Mais da nga dagg taxaw waa wootee loi boo xam ne Ku bàyyee, parce que loolu neexut. Da nga daan dem ba am ay député lu mu ëpp groupe parlementaire, ñu ronk ko ba buñ ko doon defaat doo am groupe parlementaire. Mais mënoon na avantage boobu mu amoon mu maintenir ko. Mais bi mu ñëwee dafa teg loi boo xam ne dafay wan ku jógee ci parti politique yee transhumé ñëw PDS doo am sa kii. Kon mën nga ne loolu opposant la ko defal. Manifestation dañ la ko doon bañal, di la ko tere, muy nekk pare nekk ci auto régime autoritaire. Da ngay ñaan ba pare convaincre préfet bi, ñu doog la koo may. Wade ñëw changé ko. Au contraire, préfet bu bañee nga def ko, moom moo lay convaincre, parce que moo la war a tegal ne la trouble à l'ordre public cumulatif ak nangam nangam.
Moo la war a tegal pro cause bu tax nga tere ko quoi, mu war ko tere quoi.
Moo bi war a tax voilà moo tax ci foofu sax ma naa la wax ne la le fait que Jean Baptiste di woo société civile ak parti politique yi ne leen place de l'Obélisque la yaa BRT mënatu leen ba maa ngi dégg Aliou Sané di mer, mais foofu lu ñu war a waxtaanee la, parce que BRT mënta jàdd.
Moo c'est
Nañ seetaat. Kon dañu waroon biñ koy bi ko Macky Sall di teg, ñu ne bu BRT taxaw fi. Loolu pour wan la ne mais bi Macky Sall ñëwee lan la ñu indil? Lu Senghor daan def ci démocratie gas néew wax nattatuma ko ci Abdou Diouf de wala Wade de, natt kook Senghor. Senghor ko gënu démocrate. Est-ce que Macky Sall amoon na droit boobu? Fekk Sénégal fi mu nekk ñu xam démocratie, xam lépp. Bon, xam nga lu mu waxoon bi muy doog a toog? Benn kilifa la ko wax, kilifa diine. Xam naa nu may yore, ni ma fas yéene yore Sénégal, te nii xam naa luy yor Sénégal pour ñu régler, te nii laa koy yore. Maanaam mooy comme yi ngay dégg, da ngay dégg sax ay nit di ko wax naan waaw, ah, jékki-jékki génne benn président bu sévère wala naa ñu naan ku ñu mel ni ñoo war a mën a yor Sénégal. Loolu ay fen la. Sénégal fii ku leen bëgg a yor ci ay dictateur dañuy lànk. Dictateur du fi dox.
D'accord. Léegi
Nit ñi pour moon la ne façon nit ku bon ki Macky Sall doon yées.
Léegi comportement bi, est-ce que du wane ne peut-être am na ba tey loo xam ne mi ngi ko jàppal Sénégalais yi?
Déedéet, du question jàpp moom naka jekk. Xam nga dafa am ñoo xam ne seen trouble peut-être que ni ñu juddoo da ngay jàpp ne bu sa baay amut wala amoo wala say mbokk amut, nit ñee la ko teg. Am na ci nit ñoo xam ne am nañ xaalis, jàpp nañ ne ñëpp ay yaafuus lañ, mooy genre Bougane yi. Loolu dafay am maanaam trouble, maanaam benn xeetu jàngoro.
C'est psychologique quoi, c'est psychologique quoi.
Voilà, c'est psychologique. Voilà, parce que juddu nga, loolu du dara. Comme dañoo
Ah, moom dafa jàppoon sax ba muy doog a falu, dafa jàppoon ni waa PDS dañ ko xeeboon.
voilà, dañ ko non te loolu lay demee. Da ngay def man maay di def nii, man président jërul ma man da ngay jàngat nit ki comment nan la mel.
Waaw, di fëgg dënnam quoi, parce que dafa mel ni
Gis nga boo bëggee comprendre da ngay jël.
mais nag ay Idrissa Seck ay yooyu dañu xeeboon Macky Sall ak yeneen seen jamono.
Waaw, mais même bu ñu la xeeboon, bu la Yàlla fayulee, bu Yàlla teral ba fayul la, yëkkati la sa kaw noonu, looy dese?
Nga war a nga war a kii quoi, nga war a mën a sant ko.
Da ngay sant Yàlla. Loolu xeetu sant Yàlla la.
Mhm,
Yàlla alam yajidka yatiman fa awwa wa wajadaka daalan fa hada.
mhm, mhm.
Ah waay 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 waay, wa amma bi nihmati rabbika fa haddis.
Oui.
Loolu yonent bi la ko Yàlla waxaa, mais loolu daf ñu destiné parce que pour ñun la.
Mhm, mhm, mhm,
Ndax yow ñàkkoo woon suñ borom yëkkati la, ndax nekkoo woon ji jirim suñ borom dimbale.
Misk. Mhm,
Waaye bu la Yàlla defal noo koy sante mooy yërëm ko ci jaamam yi, yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen.
mhm, mhm, mhm,
Mais Macky Sall, pour nga xam ne dafa am problème psychologique, mooy ñooñu nga xam ne par exemple suñ juddoo ci famille, seen wayjur gën caa néewle, ñoom dañuy am ranking vers famille boobu.
mhm. Ñu leen ñu leen yàgg xeeb quoi.
Loolu day am. Am na ñoo xam ne du ñu sant Yàlla ci côté boobu. Maanaam dañuy def en même bu dul ñoom mu doon nit ñi seen biir njaboot lay doon.
Mhm.
Di leen nga am taxaw couper lépp pour wane chaque fois ngay wane ne yaa leen kii. Mooy comme lii, maanaam boo amee ba mel ni comme genre comportement Bougane yi ngay yor, da nga yaakaar ko amul.
Yaa leen yaa leen gën a tekki quoi, yaa leen gën a.
Waaw, da ngay yaakaar yow ku Yàlla joxul, maanaam kooku boo koy gis du respecté safooram,
Yaa ngi.
Mhm,
du respecté. Même Macron, il est comme ça.
mhm.
Macron am na benn vidéo bu ñuy wane boo xam ne garde républicain yi am benn waaye bu jékki-jékki rek fi mu taxaw di garde jékki-jékki daanu.
Xëpp.
Macron da ko romb ne dugg ne parce que protocole bi la gën a taxaw.
Mhm,
Mais nañ la indil Donald Trump mi nga xam ne moom la nit ñi jàpp ne moo gën a sadi.
mhm.
Donald Trump dem na di yéeg ci hélico, kiiwu mbaxanaa kii bi wadd, moom moo ñëw sololaat ko.
For salaatu. Mhm,
Obama def na ko benn kii di laaj ba mu yàgg daanu. Obama fi mu taxaw ci pupitre bi, moom moo daw aw kële.
mhm, mhm,
Maanaam gis nga doomu aadama nag parcours la, jaar-jaar. Gis nga nit ñi boo leen waree fal da ngay xool ba ñuy doon xale, même boo ko waree évoquer sax bi ñuy nekk xale, est-ce que këppuñu woon keesu daayira bi, est-ce que nangu dañoo am sama benn rakk, xam naa bu dégloo dana comprendre.
mhm, mhm,
Match grand contre petit. Bon, comme ñun buñ masaan a daje amul arbitre, damay jéem ne maay arbitre, même bu dee kuñ bokkal naa.
mhm,
Benn jour ñuy def grand contre petit, ma ne ko mais arbitre leen comme yow sa tànk day metti wala nangam.
mhm.
Mais boobu arbitre match ba pare sàcc ko, ba pare di ndamoo sàcc gi. Fiñ paree ma ne ko yow, mu ne ah, ma ne ko bis bu ñu demoon ci dëkk bi bay màggat bay wokkatoon yi kumus, Luñ la cër buñ la bëgg a dénk ci dëkk bi, dinaa taxaw bañ. Parce que kuy sàcc ci sport Ci nangam, boo ko joxee keesu dëkk réew mi wala keesu dëkk bi mu sàcc.
Dootoo fi jiite dara. di kontaan.
Macky Sall, il est comme ça, dafa déplacé.
Rancune.
Loolu mu wan soxna si tey. Mais nag soxna si it moom la. Boo demee ci dëkk boo xam ne la tax Macky Sall daw raw fa, parce que xam na ne foofu dëkk royaume la. Te bu leen fàtte, xam nga Alkaali Cissé wax nañ ko fii. Fii lañ ko téye Maroc, Arabie Saoudi soxla ko, Marocain yi woo Macky Sall, Macky Sall livré leen ko. Ñu bëri yaakaar Alkaali Cissé Màkka lañ ko daa dem Màkka, demul woon Màkka, Maroc lañ ko jàppee yóbbu ko. Loolu lu ñu war a tegaat ci taabal yi, lu tax.
Maroc moom.
Comme en cas bu ñu soxlaa Macky Sall na ñëw, comme ñoom dañoo ñëw, Macky Sall soxla leen ci wàllu justice, doomu Sénégal ñu tëj ko foofu, même bu dee foofu la ko defee. Mais ndaw si tamit mënoon naa bàyyi bañ ba avion bi dekku lay.
Est-ce que dina occasion bi du ma rëcc?
Mais garaawut, bu boo demee ba France wax ko fa, xam nga xeex da nga koy xeexee fi mu waree. Mais lii baax na, déclic la.
Mais nag ñoom buñ muusoon, dañuy bàyyi mu sedd, parce que comme moom Macky mi ngi bëgg ñëw pour bokk ci législative.
Mais du nit ku baax, déedéet, xol Bi xol bu bon xol bu bon Xol bu bon feeg reyut borom.
Comprendre nga, warul fayu quoi.
Xam nga yow yaa ngi ñëw ci élection boo xam ne nit sentiment boobu ndaw si am, moom la Sénégalais yëpp am.
Ñëpp la moom lañ am.
Booy jaar fii ay ñu lay saaga ndey fii nekk ak ñu lay yuuxoo, ñu lay nangam ak nangam, parce que ay temps mënuñ woon a jot ci yow, parce que y a tellement de garde, am na kaso boo yóbbu nit booy taxaw foo.
Je te le jure.
Man de bu ma rombee ma ne ko ñi nga rey lijjanti ko baye boo loolu kii du da koy bañ. Su ma taxawee man, bu taxawee ma taxaw, dinaa ko wax. Mais léegi li ci neex mooy sénégalais yi nañ xam ne kii du nit ku baax. Bam ñu jekkoo daf ñoo wan lim ma ne bis bu jekkoo président Diomaye mii nga xam ne yaakaar na lim ñàkk yëpp Ousmane Sonko ko teg, Diomaye ko teg, bu ñu jekkoo ci ensemble bi daf ñuy saboté. Kon à vos cartes.
Dëgg la.
Baax na, ñu daal di rek mu nekk jafe-jafe bi nga xamante ne peut-être benn doomu Sénégal am na ko ca diwaanu Maroc. Dañuy ñëw ci leneen di élection législative anticipée yi nga xam ne 17 novembre 2024.